Mu mel na dégg naa soxna Ousmane Sonko ñu ko doon laaj ay laaj ba mu àgg ba ci biir waxtaan bi di wax ne mi ngi ñaan Macky Sall, mi ngi ñaan soxna Macky Sall ma waxati patati patata bi nga xam ni moom la ñuy bañ a dégg. Waaye loolu français la nag, mooy wax yu amul maana. Am na ci droit nag, am na ci droit, ndax nag problème bi moo ma ci ëppale, wax dëgg Yàlla, moom mi nga xam ni moom la ñu teg loxo boroom këram. Waaye mag du tee man position ba ma ci amoon rek laa ci am. Su fekkee ne dangaa jàpp ne dañ laa tooñ, waaw, taxaw rek la nag, taxawaay dong la laaj. Waaye baal maag, jéggal maag, xool ci lii ak xool ci laa, déedéet. Processus bi moom nañ ko topp rek ba mu àgg fi li wolof yi di wax naan lu golo xame boote doomam. Boo defee ñu ngi leen di soññ ngeen gën a seetaan vidéo yi, gën ko partager, gën ko aimer te gën di abonné ci chaîne bi. Ñu bàyyi leen nag ngeen déglu vidéo bi wala son bi, bu ko defee ñu dellu si ci faram-fàcce gi, incha Allah.
Du Benno Siggil Sénégal, que vous inspire ce que vous avez vécu aujourd'hui ici à la place
Eh bien, nous avons vécu plusieurs choses en même temps. D'abord, la résistance populaire face à l'inacceptable, face à la volonté de museler le peuple. Le peuple est sorti pour montrer que la souveraineté lui appartient. Et au moment où nous étions là, il y a eu des provocateurs qui ont jeté des cailloux pour permettre aux policiers de nous charger. Alors que tous les leaders étaient sur cette place. Ils nous ont chargés. C'est de la provocation.
Fekkee ne teggiwul tànkam. Nee na ministre am yoo xam ne ñàkk a yaru loo xam nee na amul dara lu muy réccu. Suñu tegguwul seen tànk ñoom, nee na dinañ yóbbul Sénégal musiba.
Que le ministre de l'Intérieur est mal placé aujourd'hui pour intervenir dans ce débat. D'abord, ce n'est pas le procureur de la République, ce n'est pas lui qui fait la loi, pas lui qui rend la justice. On l'attendait dans la sécurisation des personnes et des biens. Au moment où je vous parle, un de mes militants, Biram Faye, a été lâchement blessé par un colonel du GMI. Et ça, nous l'avons identifié. Nous poursuivrons devant la justice cette agression inqualifiable. Donc, au moment où nous parlons, nous sommes encore là pour effectivement dire non et pour, avec toutes les populations, refuser l'inacceptable.
Et s'il vote?
Mais s'il vote la loi, nous continuerons à exiger son retrait et le départ du président. Ñun de yéene la ñu am pour servir suñu réew, waaye na leen bir ne bés bu ñu Yàlla tegee ci bopp réew mi, man de ñàkkuma ay conseillers yu baax, ñàkkuma ay mag ñu xam état, xam Sénégal, xam bëgg-bëgg askan wi, te dara taxu leen jóg lu dul servir seen askan ak seen réew.
Pour répondre aux attentes du peuple sénégalais, défendre les libertés, défendre la citoyenneté des citoyens, protéger le peuple contre la famine, ramener les valeurs et les vertus qui font la force d'un peuple, parce qu'un peuple entre en décadence dès lors qu'il commence à tourner le dos aux valeurs qui devraient faire sa propre grandeur.
Il a échoué, puisque depuis quelque temps, les signes annonciateurs d'une violence étaient perceptibles et l'État n'a rien fait.
Ko waaw, ñun yow nga toog ne rek ci biir climatiseur rek nga ne yor naa décret, dama koy folli. Nee na ba pare ñu naan ñoom ñi dañu rey benn nit pour ñu tiit.
Yaakaar naa ne kuy xool àdduna bi tey di nga xam ne képp kuy rey yow sa avenir sore.
Nee na yaakaar na ne moom mii képp ku taxaw nga xam ne rey rek mooy sa yite, xëy na sa avenir soreetul.
Li ñu gis tey mooy wane ne peuple bi jëlaat na boppam. Gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi. Ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester bi. Loolu yëpp c'était pour concentrer ñëpp fii, bu ko defee police mën a agir. Loolu nag ñoom dañu provoqué, ñëpp gis nañu provocation bi ñu def, leader yëpp a ngi taxaw, ñu attaqué leen, dal seen kaw. Ah, loolu jaay doole la, waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw, te dinañ taxaw bu loi bi jàllee, danañ continuer chaque jour xeex ko, woo population yëpp, ku ne fa nga ne nga combattre ko jusqu'au bout. Moom kay duñu ko nangu.
Parce que luñ bëgg nit ñi mënuñu koo nangu de.
Sangalkam, li ngeen di def, ñu ngi leen di encourager ngeen continuer di ko def.
Nous voulons un Sénégal nouveau, une république nouvelle. Oui, une république où ce drapeau aura un sens. Le vert, le jaune, le rouge avec des étoiles vertes. Une république refondée, basée sur des principes et sur les valeurs positives de notre société. J'ai rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriotique, une jeunesse citoyenne qui m'a réaffirmé les principes pour lesquels le mouvement Y en a marre a été créé ici, dans cette maison, au mois de janvier 2011. Cet esprit Y en a marre qui peut heurter certains, en réalité est un esprit extrêmement positif pour l'approfondissement de la démocratie et le développement de la citoyenneté dans notre pays. Fadel Barro et ses amis ont montré leur choix irrévocable de poursuivre le combat qui a été entamé depuis plusieurs mois à travers ce second tour de l'élection présidentielle. Ils ont dans ce cadre décidé, à travers l'opération Dogali, de poser le dernier jalon et donc de soutenir ma candidature pour une victoire du camp du peuple.
Ku ne xam na ni Tabaski ñaari rakk la. Rakk bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kabar, mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di 7 at. Rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kabar, mu am mandat ñaareel bi 5 at. Waaw, bu paree lu mu ci teg? Asalaamaaleykum. Léegi moom nee nañu sëlmal, nee nañu ko subhanallah. Imam na du dégg. Imam subhanallah, mu ne ko ma dégg, damay kabara. Non pour un troisième mandat, du mën a nekk. Kon nag, ah, président, président, xoolaatal sa bopp, xoolaatal situation bi, nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal, te bu tàngee ñooy njëkk a daw.
Ñun duñu say jaam, dañu bëgg nga libéré ñu, libéré ñu. Doy na, doy na, doy na.
Mbokk yi, kooku ngeen dégg ci waxtaan wi nag, defe naa ne miin ngeen baatam. Waxtaan yu bare nag, ay bërëb yu bare yu wuute la. Bi ci jiitu mooy place de l'Obélisque. Macky Sall ngeen dégg muy wax. Li nga xam ni moom la jëkk a wax ci ay waxtaan, ci ay laaj yuñ ko laaj, mooy nee na résistance populaire face à l'inacceptable. Résistance populaire boobu nag mooy askan wu taxaw, ñu teg leen lu jaaduwul, ñu taxaw ne du ci dal. Nee na moom loolu moo ko yóbbu woon keroog place de l'Indépendance, moom ak ña fa taxawoon, ndax nee na boobu jamono nguur gi dafa doon jéem a yeew, museler, mooy yeew gémmiñu askan wi. Nee na askan wi ñoom daal di génn wane ne ñoom sañ-sañ beeg nguur gi nag buy dem bay sotti lépp, ñoom ñoo ko moom. Dégg ngeen ko, nee na ci jooju jamono ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool, muy Ablaye Wade ak ñoñam, nee na suñu teggiwul seen tànk dinañu yóbbu réew mi musiba. Moom ak ay ministre am yu ñàkk yar la wax. Loolu nag yaakaar naa ne tey jii ci guddi yi ñu toll kenn ñemewu ko wax ci réew mi. Ku ko wax ñu ne offense, nangam nangam nangam. Moom Macky Sall, dégg ngeen ko, nee na ministre de l'Intérieur amul sañ-sañ, mal placé, mooy tool toogul fu tax mu war a mën a bokk ci débat politique bi ci jooju jamono. Bosam Mi ngi ci débat politique bi tey. Xëy na danañu tontu ci laaj yi ndax bosam bokk na ci tey, ndax il est bien placé. Wax na ne tamit procureur du mooy def loi. Ci jooju jamono de, procureur moom mi ngi ne woon lijj ci mbir yi. Ñu laaj ko ne ko ndax bosam moom mi ngi ne lijj ci biir wala newu ci. Dégg naa ko mu ne ci jooju jamono benn ci si ay militants a été lâchement blessé, maanaam dañ ko gaañ, gaañ boo xam ne bii gaañ bu soxor, bu bon, bu ñaaw. Mu jiiñ ko benn colonelu GMI. Ma laaj ko it ne ko gune yi ñu gaañ, yi ñu damm, yi ñu patt seen bët, yi ñu faat, est-ce que moom toog na ci bureau laaj boppam ndax du ay colonel ak yeneeni niti takk der, est-ce que du bavure yi nga xam ne moom ngeen di seen, est-ce que du ñoom? Loolu ku dund loolee war nga tey jii nga posé sa bopp question yi nga xam ni kookee nga xam ni moom nga jàkkaar looloon bëggoon nga mu posé ko boppam. Mu wax ni waa ji laaj ko ne ko waa bu fekkee ne voté nañu loi bi, mooy loi ba nga xam ne moom moo indi woon coow li ci réew mi ci jamonoy Ablaye Wade, bëgg a jël mbir yi jox doomam. Mu ne bu fekkee ne voté nañ ko, danañu taxaw continuer di ko xeex àpp ko ba ci président bi moom ci boppam mu dem. Loolu nag kon su fekkee ne Yàlla dogal na tey jii nga jàkkaarloog ay nit ñu naan la dangay dem, nga naan doo dem, loolu yóbbuwu la. Kon moos dafa mel na liñ la doon wax démb, xamoon nga ne kon teguwul ci yoon. Waaye nag kon qui tue par l'épée périt ou périra par l'épée. Kon loolu rek ngay jàpp, nga jàpp ne kon taxawaay bii nit ñi ñenn ñi am ak yow, est-ce que du bor buñ lay fay? Dégg ngeen ko it mu ne moom bés bu ko Yàlla tegee ci bopp réew mi, nee na moom ñàkkul ay conseillers yu baax, ñàkkul ay mag ñoo xam ne ñii ñu xam état te seen bëgg-bëgg mooy bëgg-bëggu askan wi, seen taxawaay mooy fas yéene liggéeyal askan wi. Dafa daaneel kàddoom rekk ñu dugal vidéo bu ñu kole bantam ci Moustapha Niass. Kooku nag moom waxumay waxam, mosuma waxi waxam, waaye rawatina tey, ndax nag bari na loo xam ne lii waroon na koo mën a taxawee, ndax fekke gu mu fekke woon ak at yi mu amoon ak taxawaay bi mu waroon a taxaw ci expérience bi mu am ci lu jiitu. Waaye mel na na moom bokkul woon ci conseiller yu baax yi nga xam ni ñoo waroon a taxaw ci loolu. Moom nag indil wax ji tey, mu wax ni nit ki daal du da ngay toog ci sa biir climatiseur di jàpp say décret di décréter naan diw dama koy folli. Nee na doo toog ci sa climatiseur tamit di xoqatal nit ñi. Bu la neexee sax nga rey kenn wala ñaar bu tiital nit ñi ñu daw deltu ginnaaw. Loolu de yaakaar naa ne moom mii kon waroon na bi nga xamee ne tey jii ay gune ngi dee, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, waroon na tiit xalaat moom kon ne ñi mu jàkkaar looloon ba ñu reyee kenn dañ doon xoqatal nit ñi. Kon moo aye tey, yaakaar naa ne xelam dana ko liggéey. Dégg ngeen ko it mu ne képp ku rey sa avenir soreetul. Loolu nag man gëm naa ko. Li tax ma gëm ko mooy Firawna ñaawteef gu ne nag def na ko, jàpp ba ni Israël di leen liggéeyloo, di leen teg ay galak, ay lempo, Di leen fitnaal, di leen dóor, di leen toroxal, di leen xiifloo, lépp ngir baaxal nguuram. Inna Firawna ala fi l ard wa jacala ahlaha shiyaan yastadcifu taifatan minhum yuzabbixu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana min almufsidin. Loolu la Alquran wax. Nee na Firawna day dafa bewoon ci kaw suuf. Nee na jàpp aw askana nag, xaajale leen ay kuréel. Am ñu mu ca jàpp, nee na di leen rey seeni doom yu góor ya, bàyyi seen doom yu jigéen ya. Suñu Boroom nee na moom kat Firawna ci yàqkat yi nekkoon ci kaw suuf la bokk. Kon soo nee ku dem bay rey say mbir soreetul, man gëm naa ko ndax Alxuraan ma ko nettali. Ci jooju jamono dégg ngeen ko, nee na nguur gi da ko doon provoqué, ndax fu ñu dem ñu sànni leen ay xeer, sànni leen i grenade. Mu ne kon moom mi ngi encouragé waa Sangalkam ñu gën a continuer. Wax yooyu ngeen dégg, mbokk yi, ci vidéo bi, ndax moom taxoon na ñu woo ko? Ndax taxoon na ñu convoqué ko? Ndax taxoon na ñu tëj ko kaso? Déedéet. Te ndaxam nag gënu la woyof li tax ñu tëj ay nit kaso tey jii. Man ci sama jugement bopp laa wax, ci sama gis-gisu bopp man loolu laa gis. Yooyu mu doon wax mook yii nit ñi di wax tey jii, ñu naan leen incitation à la violence, appel à l'insurrection. Wax yooyu ak yii ngeen dégg ak yii ñu jiiñ ñooñu, lu leen différence? Yéenay dégg, yéenay atte. Moom daal nee na ci jooju jamono il voulait un Sénégal nouveau, Sénégal bu bees. Waaw, foofa Sénégal tolloon ba mu jàpp ne màgget na wala ràpp na wala yàqu na, ba moom en tant que citoyen ak ñeneen ñu jóg ni dañoo bëgg Sénégal gu bees. Sañ-sañ boobu mu amoon moom, est-ce que ñeneen mënuñoo amaat sañ-sañ tey jii bi mu aayee ne ñoom dañoo bëgg beneen Sénégal? Loolu it lu jara laaj la, ma laajaale ko ci ay question. Est-ce que ñooñu ni nga taxawee woon démb jàkkaarloog Ablaye Wade, am droit di yàq di ñu soppi Sénégal, une république refondée, est-ce que yow ñii nga xam ne ñoom nga jàkkaarlool, ñoom it amuñu même droit que yow ni nga amee woon droit démb jàkkaarloog Ablaye Wade? Wala dangaa yaakaar ni kon fa réew mi tolloon ba tax nit ñi mën a wàcc ci mbedd bi di laaj seeni xàq ak seeni yelleef ci jamono jooja nga jiite leen, dangaa yaakaar ne réew mi daf fee soppiku ci soppiku gu gën ci ñoom, gën ci askan wi, ba ñoom amatuñu droit naan miix, naan lii metti nañu wala lii metti ñu? Dangaa yaakaar ne réew mi dafa soppiku ci mbaax, ci gën a baax? Est-ce que dangaa yaakaar ni bi nga jàkkaarloog Ablaye Wade, droit yooyu nga amoon, ñii jàkkaarloog si yow tey jii dañoo amul même droit yi ci réew mi? Dañuy ay gan, dañ dul ay Sénégalais. Ndax dangaa yaakaar ni gaañooñu taxawoon ci sa wet, gis ni Ablaye Wade tooñ na la, jaay na la doole, yàq na réew mi, fal ñoñam, pasar pasaree alal ji, ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak yow di xeex xeex boobee, danga foog ne du ñenn ñii nga xam ne ñoo taxaw tey ji jàkkaarloog yow, wala seeni doom, wala seeni rakk, wala seeni jarbaat, même Sénégalais yi la? Man de li ma gis man, nga ne jamono jooju yaa ngi rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriote, citoyenne. Tagg yi nga leen tagg, est-ce que jeunesse booba dafa wuuteeg jeunesse bii jàkkaarloog yow tey? Kon Ma delloo lañ kon ci Abdou Diouf ma waxoon ne la jeunesse est malsaine. Si la jeunesse n'est pas aujourd'hui engagée, patriote, citoyenne, très consciente, à qui la faute? Nga ne Y'en a marre, nga tagg leen tagg yuy rëy. Nga ne Y'en a marre seen taxawaay mën naa doon taxawaay bu nit ñi rafetluwul. L'esprit Y'en a marre qui peut heurter certains est en réalité un esprit très positif pour l'approfondissement de la démocratie. Loolu nga wax. Nga ne esprit, xalaat, gis-gisu an Y'en a marre bi ñenn ñi mën a ñaawlu, dëgg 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 esprit bu kawe la, bu xóot ci wàllu démocratie. Nga ne kon Fadel Barro moomu nga xam ni moo taxawoon di la jàppale, moom ak i njoñam, ngir ngeen taxawal opération doggali. Tey jii ñoom ñooñu kat baaxuñu, dañoo bon, dañoo bon. Nga daaneele présidence, waxal ko ay rakkaam juróom-ñaar, xaw ma juróom, xaw ma juróom benn. Ñu ne ko sëlmalal, mu bañ. Ñu ne ko subhanallah, mu ne duma dégg, damay kàbbaraat. Nga ne ko président, xoolaatal sa bopp te bañ a déglu ñi nga xam ni ku dugg ci kàmm ñoo la ci dugal, te su tàngee ñu daw, ñooy jëkk a daw. Mu mel na vidéo bii de dañ ko waroon a dajale yónnee la ko. Képp ku la jege, képp kuy sa mbokk, képp kuy sa xarit, dafa waroon a fexe ba nga jot ci. Nii ñu ko compilé, bu amee yeneen tamit yu la concerné, ñu boole ko, dajale ko, jox la ko. Ndax askan wii di Sénégal de, ñoom wàccoo nañu ak yow, wàccoo nañu ak yow. Bañ la waree xeexle, bañ la waree jàppale ci ay tooñ ak jalgati gu ñu jalgati say àq, def nañ ca lañu mën. Keroog waxtu wii tembe 8 heures nangam bi résultat yi taw daanoo, wallaay bett nañu bare. Ndaw yow ci sa bopp sax bett na la, waaye askan wi ñoom ñoo mën a farak ku ñuy tooñ. Kon war ngaa bàyyi xel ci démb ba dara dul dara, méngale kook tey jii, te xam ne ëllëg dana ñëw. Du añ du reer, waaye lu ñu ku jara sedd la. Ko defee loolu la ñuy yemale suñu kàddu, di ñaan suñu borom Yàlla na leeral xel yeeg xol yi, Yàlla na nu dund nun ba ñu fekke Sénégal gu naat, Yàlla buñ ko nettali suñu ginnaaw, ni may faral di wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.